Ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pacte stabilité sociale ba taxaw na. Soleil national nañu démb la ñu ko taxawal ci feetu 1er mai gi mu di fête du travail. État beeg syndicat yi ak patronat yi, yéenekaay bi nee nañu juboo nañu ci teg lépp ci suuf, mu di ay yëngoo ki yëngal fii ak 3 at yi di ñëw. Nguur gi, Soleil national nee nañu engagé woon na ci doxal ba mu mat sëkk lim waxtaan ba yeewat ak syndicat yi ak patronat yi. Premier ministre Ousmane Sonko mi ko signé ak ñoom, ay kàddoom mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Mu fay wax ne li ñu bëgg ci réew mi moo di koom-koom gu yokk goog ku nekk dina ci gis boppam. Loolee nag, premier ministre Ousmane Sonko nee na mëne su ko liggéey ci kaw ay ñaxtu, ay xulo ak i defante. Vox Populi nañu signé nañu démb pacte stabilité sociale bi, gaañ yi denc nañu kurpañ yi ba ca kanam. Syndicat yi dig nañu état bi ne fii ak 3 at yii di ñëw duñu fi yëngu, duñu fi yëngal. Premier ministre Ousmane Sonko moom it xamal na ne lépp lu ñu juboo ak yéen, jàppale na ne danañu fexe ba wàccu ak moom. Li Walf Quotidien gis ci pacte stabilité sociale boobee mooy gerew jeex na ci réew mi. Moo di gërë bu CNTS jàpp ne pacte stabilité sociale bi lu rëy la ci histoire. Bay di añ bu CNP di ñu xamal ci yéenekaay bi ne lépp lu baax ci entreprise rek baax na ci réew mi. Réew mi Quotidien bind ne syndicat yeeg patronat bi am nañu ak déggoo seen digg ak état bi. Pacte stabilité sociale bi ñu signé démb, journal L'Info nee nañu ñi ko séq wékk nañu ci yaakaar ju rëy. Premier ministre Ousmane Sonko mi ñu ko séqalit, yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne dalal na xelu ñi mu ko séqal. Abbas Fall, ministre du travail, mu yëkkati pacte social bi di ko jébal premier ministre Ousmane Sonko. Bay di añ bu CNP taxaw ci wet ga fekke photo boobee, moom la journal bi di Point Actu xëy ci xëtamu njëkk, boole ko bind ne gouvernement bi ak syndicat yi ak patronat yi àndandoo nañu daje ci pacte stabilité sociale. Ya nekk ci yëf yi, Point Actu nee nañu bokk na ci engagement yi syndicat yi jël jëm ci ne kenn du leen déggati ci gerew fii ak 3 at yii di ñëw. État bi moom it jël engagement ci ne dina généraliser indemnité de logement yi mu warlo ak agent yu état bi. Pension de retraite it nee na dina ko yokk. Yi ak yeneen, journal Point Actu nee nañu bokk na ci ponk ya nekk ca pacte ba. Ousmane Sonko mu doon maslaaka lamiso ak di jaay neexu lamiñ sur sa moom la gis démb ca ba ñuy signé pacte stabilité sociale ba. Yéen kay bi nañu moom Ousmane Sonko dem na bay xam ne problème bi du ci syndicat yi, du ci patronat bi, waaye ci pouvoir public la. Nee na li nit loi finance rectificative bi bu pare dinañ leen ko jox ngeen xool ba pare laata ñu ko yóbbu Assemblée nationale di ko woote. Pacte stabilité sociale bi waral coow leen mbambali, journal Tribune pacte de trahison la ko tudde, mu di ak déggoogu lale ci ay wor. Syndicat yi dem signé ak état bi pacte social ba, Tribune nee nañu lu ñu def wute wut ak fekk liggéeykat yi ñu dàqee seen barabu liggéeyukaay, ñu doxe leen ginnaaw, jam leen paak ginnaaw. Ansoumana Dione di ñu wax ci journal bi ne ak ndof weesul fekk état boo xam ne amul daray social nga naan yaa ngi signé ak moom pacte stabilité sociale. Anki dina kay nañu bi ñu feetal démb liggéeykat yi mu di feetu 1er mai, bari na ci réew mi ñoo xam ne seeni xol feetu nekk ci woon ndax coono ak jafe-jafe yu ñuy dund. Ñooñee, anki dina kay mi ngi wax ne ñooy ñu ñu dàqee fa ñu doon liggéey, xol yu jeex la ñu dund ci feetu travail gi woon démb. Journal Tribune nañu moo taxit keesu néew sax gis nañu ko démb ci feet gi. Travailleurs yi ñu licencié ñoo doon doxanto ak keesu néew ngir doon wane li leen metti. Le Quotidien nañu ministre du travail di Abbas Fall moom it ay noppam booy na démb ci feetu travail. Concert casserole la ko gaañi may la sina kay ne ko boole cekki doon ko yuuxoo. Moom Abbas Fall, journal bi nee nañu gaañi dañu ko yuuxoo ba mu tooy xepp. Ñi seeni xol tooy xepp ba ñu génn doon ko wax ak di ko wane, journal Tribune nee nañu mooy travailleur ya ci entreprise bi di Tamo Fishing International ba ca Diamniadio. 100 emploi direct aw nañu yoonu naax saay ci entreprise ba. 10,000 poste saisonnier ak juróom aw nañu yoonu gasax ak lu toll ci 70 mareyeur yoo xam ne seenu ëllëg dafa lëndëm jamono ji. Li ko waral, journal Tribune dikkaa na ci ak ñun ba dañuy wax ne ñoom ñooñee di liggéeyee ca Tamo Fishing International, collectif la ñu taxawal doon defu conférence de presse ngir di alerte kilifa yi ci réew mi ci li xew ci seen entreprise ba ak yàqu-yàqu yu mu mën a jur ci réew mi, rawatina ci njaboot yi.
Soumari.com.